Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen ñi nga xam ne ñu ngi suivre fii si Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey mu nekk sunu numéro bu njëkk buñ nar a def ak ki nga xam ne moo di Issa Ka. Issa nag, yéen a ngi koy door a ràññee ci wàllum vidéo, yéen a ngi koy door a découvrir. Lu ko waral dinañ ci ñëw ci kanam, incha Allah rabbi. Mu mel ni sunu site bi, li ko gën a itteel mooy xool borom xam-xam yi fi ñu nekk ci réew mi, di leen wër, di leen génnee, di leen présenter askan wi. Bu kenn jàpp ne ñoom ñii dañuy fay xaalis, fay ñuy xaalis, mais ñun ñoo gis ne am na lu nekk si ñoom, am na njariñ boo xamante ni mi ngi ci ñoom, yoo xam ne xëy na ki nekk Dakar wala ki nekk Thiès wala ki nekk Tamba wala ki nekk Europe, États-Unis, war na ci mën a am soxla, ñu jël ko découvrir leen. Ndax ni ñuy demee fekk benn Wally Seck, ñu rang jël ko, mu wan wax albumam, wax fi mu féete, dem jël Youssou Ndour, jël keneen ak keneen, jël historien bi. Yaakaar naa jaadu na bu ñu gisee borom xam-xam boo xam ne amoon na njariñ réew mi, ñu fekk ko fa mu nekk, jël ko. Loolu it dina tax ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci plateforme yi, ñi ngi ci média bi, ñi ngi ci télévision yi, ñi ngi ci rajo yi, ñi ngi ci télé yi, ñi ngi ci internet bi, di def ay tappale, ñu mën leen a ràññee. Parce que nit ki kat xëy na mënoo ne ko tey doo fi waxee wala doo fi defee, waaye nag bu la neexee, bu nit defee ay tappale, nga indi keneen koo xam ne xam na lu wér a wér a wér, nga présenté ko nit ñi. Bu boobaa nag nit ñi ñoo yor seen xel di xalaat, ñooy xam fi ñu war a jëm ak fi ñu warta jëm, ki leen intéressé ak ki leen intéressé wul. Ndax bu ñu xasee xam ne lii ay tappale la, xam ne dëgg gaa ngi nii rek, yaakaar naa yëf yi moo gën a gaaw fi mu nekk ni si jamono ji ak yëf yi fi mu toll, moo gën a gaaw pour saafara yenn ñaawteef yi nga xam ne mi ngi am ci wàllum sëriñ, wàllum ñaan, ci wàllum maraboutage. Tey ñu ñëw ci dëkk bi, fekk Issa mii ci àll bi. Du ma ne àll bi sax, parce que fii toolam la moom, fi muy liggéey si jëmmi boppam, di fi daanee doolam. Waaye Issa di yëngu ci wàllum ñaan bu baax a baax a baax. Dinañ ko découvrir léegi, incha Allah rabi. Issa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci sa temps bi ñu jël. Ñu bàyyi la nga nuyoo gaay yi.
Ok, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi fay waa àddina bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, yéen tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Issa, gars yi dañu am habitude, sëriñ, maanaam kuy ñaan, ñun moom la ñuy woowee sëriñ pour xëy na nit ñi gën a gaaw a comprendre. Dañ koy fekk mu kaalawu, toog ci saalam, am ay bëkk néegam. Yow ma yàgg la fi romb lu mat daanaka un an et quelque, de temps en temps ma la fi doon romb, nga ne ci tool yi. Biñ nee ma Issa day ñaan, dama ne waaw, loolu moom lu ma nekkee, parce que ñun li ñu xam ci ñaan kat muy kuy toog këram, gaa yi wër ko.
Waaw, xam nga ñun ñaan bi daanaka nekkul lu ñu fésal, mais ab ndona la, ndona la bu nekk ci famille bi. Boo ko xasee donn rek, maanaam doo nekk kuy fésal sa bopp. Loolu moo tax.
D'accord. Kon daal ndono gi mooy sa papa nga ko jëlee wala sa yaay?
Waaw, si jëlee naa ko si papa, jëlee naa ko si sama nijaay.
Sa nijaay.
Waaw.
D'accord, mais sa yaay daawul ñaan?
Sama yaay daawul ñaan. Sama nijaay moo doon ñaan ak sama pap ak samay maam.
Ñu bëree bëri da ngay wax ñu ne pël dafa am xam-xam. Sénégal dañu jàpp ne maanaam joolaa, pël, làkkat, maanaam xam-xam daal foofu la buujoo. Est-ce que loolu lu wér la ak lu tax ñu di ko wax bu dee lu wér la?
Def si am na ci nag, bari na si ñu am xam-xam. Bu fekkente ne topp nga si sa maam yi. Waaw, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko yoroon, xam nga naka jekk day am ñoo xamante ne ñoo yore xam-xam bi. Mais loolu nag mooy law di law ba ci sët yi.
D'accord. Xam-xam bu ñu donn mooy lan? Man dama ko desee comprendre. Mooy xam-xam boo xam ne jinne moo la koy sol, wala daa am paa bi lu muy xooyal jox la ko, xam-xam bi dugg si yow, wala day toog di la ko jàngal benn par benn?
Am na si yoo xamante ne dañ la koy jàngal. Mais am la si yoo xamante ne kiraama suñu borom rek moom moo la koy jox.
Dafay ñëw
Waaw, da ngay ñëw, day ñëw, da ngay tëdd guddi gént ko. Li nga gént noonu nag nga dem utiliser ko, Yàlla jaarale ci yoon. Waaw, noonu lay ñëwee.
Loolu du dem ba ci biir mu génnaat ci nit ki?
Non, du génnaat moom bu xasee ba dugg sa bopp moom, dee rek moo koy génne. Dee rek moo koy génne.
Tey ngay yëngu ci wàllum fas ak xas ak ay reen, da ngay def xaatim de?
Waaw, xaatim dinaa koy def. Mais li gën a bari moom ay fas ak ay reen moom laay utiliser. Waaw, parce que loolu moom le xaatim yi dama ko jàng, mais lee dama ko doon.
Fas gi.
Fas yi dama ko doon, fas yi ak reen yi moom dama ko doon.
Ñaar yi ban moo gën a wér?
Yee yëpp wér nañu, mais fas bi moo gën a gaaw. Fas moom moo gën a gaaw xaatim moom.
Pourtant sëriñ su bëree bëri da ngay fekk ñu jël àddina feuille blanche yi nii, feutre yi jeex, wut ñu leen di bindal. Boobu jàpp rek fas moo gën a gaaw.
Fas moo gën a gaaw parce que fas moo xam nga toujours day nekk si sa xel. Mais li nga xam ne nii da ngay bind toujours, léeg-léeg nga dugg ci téere yi di ko xool, mais lii nag dafa naturel.
Moom foo toll rek mën nga koo def.
Fas loo ci mën a def?
Fas moom mën naa si def ay côté yu bari. Parce que bu ma soxla woon tey si nit, am lu ma soxla si moom, mën naa utiliser sama fas. Bu ma demee ba ma waxtaanee ak moom, ñu mën a déggoo. Wala fekk am lu may jëli, ma yaakaar ne lii su ma ko dee jëli day jafe. Bu ko defee nag ma utiliser fas bi. Bu ko defee pour mu gën a yomb.
Comme par exemple nit war a am leen lu war a dem lijjanti si nit, nga fas ko takk ko ba nga xamante ni boo loo wax rek mu ne waaw.
Waaw, loolu dañ koy utiliser. Boo doon lijjanti tey dara mu xaw laa jafe, dañuy jël fas bi utiliser ko, parce que loolu pour mu gën a yombal waxtaan bi. Boo ñëwee boo waxtaanee ak moom rek, wala fekkente ne dafa am lu mu la dul nanguwul war a jox, nga def utiliser fas bi. Su la ko dee jox du ko sentir.
Du ko sentir. Mais boo fekkee kilifa ko gàllaaju nag, parce que gars yi tamit bàyyiwuñ seen bopp de.
Waaw, bàyyiwuñu seen bopp, mais bu fekkente ne dafa gàllaaju, day am nooy ñëwee bala ngay def fas bi, day am leneen noo koy liggéeyee. Bu ko defee moom gàllaajam boobu de da nga koy xaw a sëlëm.
Mais loolu lu wér a wér wér la ba nga xamante ni moom koo ko def moom mari détaillé.
Lu wér a wér la moom, lu wér a wér niñ koy liggéeyee moom lu wér la moom. Dañ koy liggéey ak noo mën a mel itam dañ lay jàpp.
Tey boo amoon gan gu bëgg a ñibbi, bu la neexee, boo bëggul mu ñibbi, boo neex nga dott ko ci kër gi.
Waaw, loolu kay lu gaaw la. Dëj moom.
Waaw.
Dëj kay lu gaaw la moom.
Parce que am na ñoo xam duñ toog de, dañuy ñëw def benn fan der ñaari fan dem. Nga dëj leen ci kër gi ñu toog dootuñ demati, loolu mën naa ne de.
Mën naa ne mën nga leen a dëj, ndax xam nga ëtt moom ku ko tonniwul.
Waaw.
Ku mënul tonni ëtt ba mu jeex mënoo ko fa jële.
Maanaam loolu olof boobu day pël bi làkk na lu ma xamul nag man.
Xam nga ëttu kër bu xesee dëju.
Waaw.
Xesee dëju rek dëju na, boo fa dëjee nit nag, kooku moom pour mu génn kër gi day jafe. Xam nga ëttu kër moom dañ ko couvrir. Loolu boo xesee dëj nit rek dootul génn.
Kon loolu ñi maam ñi nga xam ne ñoo takk jabar pare, xëy na seen jabar tamit mun du nang sa narugu ñoo toog pour sëy, wala gars yi doon topp si ginnaaw si maam ñi ngi jiixi jaaxa, mën nga ko mën na ñëw si kër gi nga dott ko fi dootul génnati.
Waaw, bu xesee ñëw si kër gi, ba nga dott ko si kër gi mu añ fa wala mu reere fa.
Waaw.
Kooku moom saa même bu demee day ñëwaat. Dootul mën a toog.
D'accord. Loolu am na solo parce que ñuy gis ne sunu waajur dañu doon yor ay ñeenti soxna waaye kenn du jógee ci kër gi. Ñun nag benn dañoo të. Benn bu ñu am rek bu defee weer ñaari weer am problème dem. Sëñ Issa, léegi fas gi naka maanaam durée bi, parce que xaatim des fois nga dégg nit bind ay xaatim téere na fexeel ba mu lekk ko wala fexeel ba mu fanaanoo ko, mais xaatim est-ce que gaa kii fas gi est-ce que gaawee na noonu?
Waaw, fas pour jooni jooni la. Parce que fas da mën naa jàpp si diggante une heure de temps rek. Nga waaw jublu ci nit ñi soxla ko.
Waaw.
Ñëw fas ko léegi léegi rek jubal ci moom direct rek nga jàpp ko.
Par exemple ku war a xëy dem tribunal wala xëy dem kii, kooku mën nga toog fi nga toog, maanaam ci urgence lay dox daal, toog fi nga toog rek fas kooku bala moo egg.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy def. Ke da war a dem layoo ji tey.
Waaw.
Ñu fasal la léegi, boo demee da ngay layoo rek nga yey, parce que dina ñuy fas sax ki nga war a layool du ñëw. Yooyu yëpp dañ koy def.
Ah, nga fexe ba kooku absenté.
Waaw, kooku du ñëw. Xam nga bu ñëwul du ngeen layoo. Yooyu yëpp dañ koy def.
Est-ce que juge yi mën nañ leen a jàpp?
Juge yi ni nga leen di ñàppe mooy suñu dee wax. Waaw, suñu dee wax ci foofu nga leen mën a jàpp, mais su dul loolu moom pour nga jàpp leen day jafe. Mais bu demee ba fi ñuy waxee nag, diggante boobu boo fasee foofu da nga leen di jàpp.
Non na léegi pourquoi diggante boobu noonu la moo tax fasoo ko avant muy tàmbali wax?
Maanaam seen yaram day ubbeeku. Comme ni ñuy xam sooy wax sa yaram day ubbeeku, ngelaw boobu di génn nag foofu nga koy mën a jàpp.
Ma ne boobaa yow da lay fekk ci salle audience bi yow sëriñ bi.
Waaw, boo nekkee salle audience mën nga ko lii, mën ngaa bañ a nekk si biir salle audience bi sax. Bu ñu commencé, xam nga boo nekk si biir salle audience bi loolu day xaw a jafe. Mais mën ngaa bañ a nekk si biir salle audience, bu ñu la yëgalee ni ñu ngi commencé rek, si diggante boobu ngay liggéey li ngay liggéey.
Xëy na kon yenn rencontre yu mag yi des fois nga gis kilifa gu am dafa war a dajante ak ay punkal xëy na pour lijjanti business, kooku boobaa ci boobu tamit sëriñ mën na toog fa muy toog def la muy def.
Waaw, boo doon tase tey ak ay nit di waxtaan ak ñoom, kooku day am lu mu la jox, loolu da nga koy sëlmoo. Boo ko sëlmoo maanaam bu jàkkaarloog yow rek loo wax ak moom maanaam day am confiance yow. Waaw, loolu bu jàkkaarloog yow rek da lay fonk, da lay naw daal.
Daan naa dégg làmb ji gars yi naan diw moo waroon daan waaye dañoo dem si biir sëriñ bi dëpp combat bi. Kon xëy na kon ñi sëriñ si nañ nekk ca biti ba pare di bëri ci biir.
Waaw, loolu day am.
Loolu day am boo dee boo diggante bi nga xam ne nii sa mbër dafa sonn. Si diggante boobu mën nga si liggéey jàppaat kële. Fekkente jàpp nga ko, yaramam day xaw a dee. Loolu day am.
Mais ko soo ko jàpp, su noo koy jàppee? Parce que waa ji ma nga Dakar di bëre, yow nga toog fii ci dëkk bi di jàpp yaram bi.
Ci fas, turam ngay jël ak turu yaayam. Xam nga bu fekkee jël nga turu papa ji nag moom kooku day xaw a, mais bu fekkee am nga turu yaayam, boo mën nga ko jàpp moom si lu gaaw.
Ci naka Naka nga koy defee? Lan ngay boole?
Ci fas.
Ci liñ ci mën a xam rek.
Waaw, ci fas yi ngay def.
Ak ay jat ak yooyu noonu.
Waaw, da nga koy jat ba jàpp ko.
Loolu moom kéemtaan la, mën nga see am benn cas?
Ah waaw, am naa ci ay cas moom, am naa ci ay cas yu bare bare bëri. Loolu moom am naa ko ci.
Nit ku nar a dugg kaso ñëw seet si la, mës nga ci am cas boo xam ne liggéeyal nga ko ba histoire bi mujjee si zéro?
Ah waaw, yooyu moom wax dëgg Yàlla liggéey naa ci moom lu bare bare bëri. Liggéey naa sax ku ñu dugal kaso, waroon ko Siise far ñu génne ko. Yooyu yëpp liggéey naa ko ci. Liggéey naa ko xamante ne dañ ne woon buy yegg si ñu tëj ko, far ñamu doon waxal sax ñëwuñu, kenn ñëwul ba ñu bàyyi ko.
Dëpp seen xel après ba noonu la mujjee.
Waaw.
Loolu kon fas yi ak nopp, loolu da mooy seen différence? Dafa mel ni sorianto wuñ de.
Waaw, fas ak noob, xam nga am na fas yoo xamante ne pour fekkente ne yow jigéen bi da ngaa bëgg mu topp la, dafa am ay fasam. Am na ñoo xamante ne boo gisee am na ñu bari léeg-léeg ñu ni maanaam nit warul di bàyyi ay yéreem. Léegi fekkente ne jigéen bi da nga koo soxla, mënoo ko jot. Nga fas mënoo ko jot, boo amee ci yéreem rek boo koy fas di ko jàpp.
Ah.
Waaw.
Yére bi mooy lu
Maanaam yére boo xamante ne moom moo ko moom. Bu mu soloon, même bu fekkee ne def koo soloon ba sànni ko, yooyu yëpp boo ko amee rek boo koy fas di ko jàpp.
Mais loolu garaaw na, parce que nit ñi léegi dañuy jël seen yére yi rek daal di, xam nga, saraxee dem ñëw def yu kenn xamul, bàyyituñ si xel daal seen yére yi ñuy joxe.
Waaw, loolu moom bàyyeetuñ si xel moom, mais mag ñi nag daanañ ko tere. Mais léegi nag xam nga xale yi moom yëgatuñu loolu, ñoom moom ñu ngi noonu rek.
Tey bu fekkente ni nit ki noob nga ko, est-ce que benn moment du dem ba si biir affaire bi yàqu mu delluwaat wala genre yooyu?
Noob moom dina diire 7 at.
7 at.
Waaw, bu diiree 7 at si diggante boobu moom dina xaw a taxaw. Mais bu demaatee 7 weer day ñëwaat.
Day yàqu.
Day ñëwaat, day dellusiwaat. Waaw, mais si diggante 7 at yi moom du ci deñ. Mais su demee si ba 7 at yi mat, day demaat 7 weer door a dellusiwaat.
Nga xam ne xëy na bu doon sëy la wala ñaar ñu benn patron ak muy liggéeyal, bu ñu defee 7 ans, après 7 mois yi ciy topp day xaw a yëngatu tuuti.
Waaw, day
Mais même boo ñëwtu sëriñ bi aussi day normalaat.
Waaw, même boo ñëwul day normalaat. Xam nga comme li olof di waa ñag dañ koy ñagaat. Waaw, xam nga ñag day rab, da ngay ñag. Mu dem ba yàgg mu ñag bi rab. Waaw, si diggante boobu nag da nga koy ñagaat, ñag bi taxawaat.
Est-ce que dëddale mi ngi am ba léegi si fekk ñaar ñoo xam ne bëggoo ñu ànd nga séparer leen?
Ah, muy am moom, muy am lu gaaw sax.
Mën nga ko?
Ah, mën naa ko de, xanaa dama ko dul faral di utiliser moom, te xam nga dëddale dafa xaw a compliqué trop. Dafa xaw a compliqué, mais mu ngi am moom lu gaaw sax, lu gaaw a gaaw.
Loo xam ne si diggante ay reen ak yooyu lañ koy def.
Ci reen ak ay sunguf rek boo koy def kay moom, balaa jant bi so moom ñu féewaloo.
Déedéet kay.
Waaw.
Mais lu tax affaire yi gaawee noonu? Loolu doy na war de.
Ah, kiraama suñu borom la rek. Xam nga mbiri suñu borom la moom. Xam nga naka jekk da daan am. Depuis ci maam yi ba léegi da daan am. Mais xam nga léegi daanaka temps boobu affaire ceddo yi ci la doon gën a garaawe. Mais léegi xam nga lu bari l'islam bi da koo jël. Am na yoo xam ne boo ko bëggoon a def tey, boo xoolee sa digganteeg sa borom, yooyu doo si jublu.
Dafa am temps yi benn jamono benn problème bu am fële ca Ndingler, ay baykat yu fa nekk, ñoom ñu ne suuf si ñoo ko moom. Beneen waay boo xam ne borom xaalis la ku ñuy wax Babacar Ngom ne suuf si moo ko moom. Tey kooku noonu baykat yi bu ñu la seet si woon, bu ñu liggéey ak yow, mën nga fexe ba suuf si mujjee seen loxo, wala fekkee waa jee la seet si, mën nga fexe ba suuf si mujjee si loxo Babacar Ngom?
Waaw, lu ñuy xëccoo moom, ki nga xam ne nii moo ngi ñëw ba nga defal ko li muy xëccoo, ba mu dem tibb ci suuf soosu, boole kook garab bi ba mu dem ci biiram. Fii ak mënuñoo génne li nekk si biiram, mënuñoo jël suuf si moom.
Biiru ki ngay xëccoo wala yow sa biir?
Sa biir, ci suuf si ngay jël boole garab bi nga lekk ko. Boo xasee ba lekk, ku mënul génne suuf boobu si sa biir mënut a jël suuf si sa loxo.
Comme tey ku ñu bëggoon a nangu sa kër wala genre yooyu noonu.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy liggéey. Bëggoon nangu sa kër ak sa même buñ la joxoon tey dara, Comme léeg-léeg nga ñëw ñu jox la dara ba yàgg bëgg koo jëlaat, yooyu yëpp dañ koy dëj ba nga xam ne nii kooku da koy xaw a fàtte.
Comme par exemple nit abal la këram, nga nekk ci kër ga ba am fa njaboot, mu xëy xëy dem taxawaal ba mu neex rek ñëw ne la sama kër, bëgg laa génne noonu ne la suba suba génn, fekk jekkoo ko, bu la neex nga dëj ko foofu.
Waaw, bu la neexee nga dëj ko foofu ba mu fàtte, ba yow yaay dem ba nga xam ne nii yow yaay soxla génn rek nga génn. Yooyu yëpp day am.
Léegi bu dee lu mel ne xeetu place nag, comme par exemple ñi war a wàññi employé parce que xëy na jamono metti na, wala boog ñu waa ji singal la rek, directeur bi xool la neexoo ko nu mu bëgg laa créer dàq la, fekk am nga say contrat yu leer, ndax kooku xëccoo boobu mën nga ci dara?
Waaw, xëccoo boobu dañ koy liggéey. Kooku boo ko liggéeyee nga booleeg suufu place bi nekk foofu, moom mi nga xam ne nii moo la nar a dàq, bu la bàyyiwul, moom ci boppam moo fay jógee bàyyi la fa.
Day retourné si.
Waaw, day retourné si ko, moom moo fay jógee bàyyi la fa. Yooyu yëpp dañ koy liggéey.
Bayre nag dañ ciy liggéey?
Waaw, bayre moom dinañ ci liggéey lu bare bare, côté bu nekk dinañ si liggéey, si fekkee si côté xaalis, fekkee si côté jigéen, fekkee si côté bayre njaay, yooyu yëpp dañ si liggéey. Côté itam ay nit bëgg attirer ay nit ñu bari, yooyu yëpp dañ siy liggéey.
Sonko moom dafa mel ni ñàkk ko de. Sonko, gars yi dama gis ñu ko topp classe gi nga xam ne wax dëgg fi Yàlla man xaw ma luñ ko toppee. Macky Sall mi gars yi topp ko te xaw ma luñ ko toppee. Tey xeet googu noonu seen bayre boobu, bayre lu mu doon?
Waaw, bayre bi moom am nga gis nga, am nga bukki bu génnoon fii tey. Bu génnoon fii ñëpp dinañu ko topp. Bayre boobu yu si bari ci bukki lañ koy liggéey, fu mu génn nit ñi topp ko, fu mu génn nit ñi topp. Mais nag dafa am itam bayre bi nu mu lay jàppe. Bu fekkente ne si diggante 2 at yi, bu fekkee yow sa gàllaaj dafa des si diggante 2 at yi, mën nga cee am, boo ci deewul, tëjuñu la si rek moom siiw nga. Mais si diggante bi moom di nga ci am ay tolof tolof parce que bayre bi moo am doole.
D'accord. Kon bayre am na danger bu ci nekk de.
Waaw, am na danger bu si nekk. Bala nga koy def de, il faut nga aar sa yaram ba pare. Am na danger moom.
Mais boo aaree sa yaram moom mën nañ la bañ a tëj, mën nañ la mën nga bañ a am problème.
Waaw, boo aaree sa yaram ba pare nga door a def bayre bi. Waaw, kooku moom mën nga see bañ a am problème.
Bu dee ab commerçant nag, koo xam ne day yëngu si wàllum njaay, wàllum business?
Waaw, commerçant yooyu si place bi nga koy def, place bi toujours day màgg rek. Mu mel ne comme garab goo jëmbat rek di ko suuxat muy màgg. Boo ko see def si place bi, nit ñi dañuy ñëw. Noonu la place bi nag, bu fekkonte ne bitig la woon sax, mën naa dem ba màgg ba nekk magasin.
Ci loo xam ne ay reen ak kii wala loolu moom.
Reen ak sunguf ak xaatim moom ngay boole.
Yooyu ngay boole.
Waaw, yëpp ñooy ànd.
Bu dee bayre jigéen?
Bu dee bayre jigéen am na bu xaatim, am na bu sunguf.
Mooy góor goo xam ne dafa bëgg jigéen ñi topp ko.
Waaw, jigéen ñi topp ko. Am na xaatim, am na sunguf. Fu mu taxaw jigéen ñi dañ koy safoo.
Xam naa boobu la Wally Seck am de, fan tamit ñoo si ëpp. Tey am na soxna yoo xamante ni vraiment dañuy mel ni ñu war a mel, maanaam dañuy jekk, am diine, yaru, mais pour ñu am benn waaye bu leen ne bëgg naa la, problème lay nekk. Ñooñu lan mooy seen problème? Dañoo ñàkk bayre wala dañoo luy seen problème exactement?
Kooku am na si ñoo xamante ne maanaam jigéen, xam nga biddéew la am. Léegi biddéew su xesee jóg si diggante boobu nit ñi dañ koy bëgg. Si diggante boobu nag, bu fekkee ne amu si jëkkër ba biddéew bi daanuwaat, fokk mu wuti sëriñ pour defaraat yaramam pour biddéew bi mën a jóg. Am na si ñoo xamante ne nag rab la ñuy àndal, rab bu fiir. Bu fekkente ne rab bu fiir la moom, boo bëgganteeg nit ba yàgg, kooku da leen di tàqale.
Kon jànq gu ëpp gi baaxul de, di dàqe di dàqe rek, loolu wóorul de. Yaakaar ne yow jar nga ku ñëw nga dàq, benn moment kenn dootul ñëwati.
Waaw, loolu day am. Bu sa biddéew xesee daanu rek, bu xesee daanu avant muy jógaat moom di nga defaraat sa bopp. Loolu si diggante boobu moom pour nga amaat jëkkër day xaw a jafe, foog mu diire moom.
Boo defaatu sa bopp doo amaat jëkkër.
Waaw, day jafe trop.
Day jafe.
Waaw, day diire, il faut mu diire waat.
Mais ku bëgg jëkkër moom xëy na bu la seetsee loolu, est-ce que nit mën nañ ko wax nga ko léegi si kanam nit mën nga nopp xëy na nit ba mu ñëw si yow. Mais est-ce que mën nga noob nit ba mu ñëw takk la?
Waaw, day am, day am. Comme ça tey jigéen ñëw mu ni man kat dama bëgg diw mi takk ma. Yooyu yëpp dañ koy fas. Moom bu demee bu waxtaanee ak jëkkër waa ji day nangu, day nangu lu mu ko wax dañ siy d'accord.
Ah. Tey man su ma bëggoon Anta mi vie mi takk ko te ñoom ñaar, est-ce que man mën naa jël, mën naa ñëw seet si la rek, ñoom ñaar ñu sëy te ñoom ñaar duñ ko sax yëgee, ma finance sama xaalis daal, parce que xëy na am naa sama jarbaat boo xam ne bëgg naa sama jarbaat bi takk ko te bëgguma yëf yi tasaaroo. Mën naa ñëw ma noob leen ñoom ñaar?
Man nga ñëw nga noob leen ñoom ñaar, duñ ko yëgante, mais dañuy jikki-jikki bëggante te duñ ko xam.
Ah, boobu de baax na. Waaw, des fois xale jigéen dañuy të. Dañuy dem bëgg mandat moo xam ne.
Waaw, loolu day am.
Du arranger famille bi.
Ah, xam nga loolu bari bari na ci biir pël yi sax, ñoom dañ koy def. Nga jékki-jékki bëgg say xale ànd. Nga dem jaar si ginnaaw, dem def say affaire, ñoom ñëpp ñu ne ànd. Yooyu yëpp day am.
Waaw, mag ñi xëy na kon loolu moo nekkoon seen secret xëy na ba yu bare bari daawul tasaaroo.
Waaw, loolu la. Gisoo mag ñi dañuy ñëw jël fii tey soxna, dem yóbbul ko jëkkër, fekk kenn mos see gis sa morom. Mais du tee dañuy nekk foofu, dañuy sëy te ke du am benn problème.
Te du am benn problème. Kon njaboot gu tasaaroo, kii aw gauche, kii aw droite, mën nga fexe ba njaboot gépp doon benn.
Waaw, loolu dañ koy boo defee ba ñu defar ko, ba ñu def ko si lekk, ñu bokk lekk ci kër gi, ñoom ñëpp dañuy nekkaat benn, xuloo du am, xeex du am, dañuy nekk ci jàmm.
Même buñ dee ay wujj yu aaw ak ñaareel yëpp moom.
Ci lépp, aaw ak ñaareel moom xam naa ne gars yi xaw nañ see kii, waaye nag moom yooyu yëpp dañ koy defar ba ñoom ñëpp dañu déggoo.
Tey Ablaye Sarr bu la seet si woon, parce que mi ngi ci projet yi, mais da kaa ragal wax soxna si, bu la seet si woon mën nga cee taxaw.
Waaw, mën naa si taxaw moom ba mu am ñaareel. Xam naa dafa ragal aawo bi, mais mën naa si taxaw ba nga xam ne aawo bi du wax.
Mais ah, du wax, day ñëppay noppi.
Ñëppay noppi, du wax. Lu mu waxee mu ni ko waaw.
Ah, loolu day Issa am na solo lool. Police, gendarmerie léegi mucc si problème la. Daanaka léegi dañuy gis koo xamante ni du def dara, boo demee 100 mètres gële Rëbës, am na nit ñoo xamante ni ña nga fa te erreur rek mën na fa dugal. Ñii xamuñu lu ñu doon def dugg fa, ñii dañ leen jiiñ, ñi teg leen fa ne antana xaar lañu xool seen dossier, ba finalement ñu def fa ay ati ati at. Mu mel ne kaso léegi pour nga dugg fa dafa yomb. Ndax gàllaaju kaso am nga ko?
Waaw, gàllaaj kaso dañ koy liggéey. Dañuy liggéey gàllaaju kaso, dañuy liggéey gàllaaju police. Ñoom maanaam du ñu am aajo si yow, mais nag si kaw itam nga leen di bañ a tooñ. Boo tooñul moom mën nañ la aar ba nga xam ne nii doo dugg kaso.
Maanaam ay erreur rek yooyu.
Waaw, ay erreur du la dugal. Même bu àndoon ak ay nit tey ngeen def dara, bu ñu doon tudd tey duñ la tudd sax, kenn du la tudd, dañ lay fàtte.
D'accord, bu coow amee daal yow doo ci bokk.
Waaw, coow moom doo fekke coow, doo fekke coow, parce que même ba ndomb boobu tey boo ko takkoon, bu coow naroon am fii day il faut que mu am lu mu la signalé ci sa yaram. Su boobaa nag sa xel, boo àndee ak sa xel nga jóg dem, doo fekke coow.
Ak foo mën nekk, même bu dee bitim réew nga nekk ak tubaab bi yëpp day jàppale tubaab bi.
Ak foo mën a nekk, ndomb bi moom pour yow la, sa yaram la. Ak foo mën a nekk, saa bu problème naree am, il faut sa yaram dina raf, sa côté ndeyjoor dina raf ci kaw mbagg bi. Foofu de day raf. Saa bu rafee rek nga xam ne am na lu nar a xew fii, nga jóg dem.
Léegi nag Issa, man sama problème nag mooy fi mu nekk nii, xam-xam yi nga xamante ni yor ngeen ko, maanaam doo leen ko jàngale, doo leen ko kii, moom daal doy na war daal. Loolu nag kenn xamul lu ciy pexe. Dañuy wax Afrique bu benn góor deewee rek, xam ne bibliothèque xam-xam moo dee. Maanaam dañ koy jël di ko yóbbaale. Loolu yéen amoon na si benn xalaat de pour jàngale ko wala yu demee noonu de. Moom am na boo ma jox ci wàllum estomac bi, boobu moom jàpp naa ko.
Non, dinañu koy jàngale nag. Mais xam nga pël li gën a bari maanaam seen doom bu mag kenn lañ siy jàngal. Léegi nijaay yi ñoom it jarbaat la ñuy faral di jàngal. Dañuy xool seen jarbaat, maanaam ki gën a laabiir. Maanaam pël ñoom du ñu xool ki nga xam ne nii moo war a jël, dañuy xool ki nga xam ne moo laabiir. Bu ñu xoolee xam ne yow laabiir nga, ci lañ lay jox xam-xam. Ñoom noonu la ñuy def maanaam. Mais boo fekkee laabiroo, dañ lay bañ a jox yenn xam-xam yi.
Parce que mën nga ko utiliser contre ñeneen ñi daal.
Waaw, loolu lañ siy bañ.
Parce que gars yi dañoo ragal pël ci wàllum xam-xam.
Waaw, bari na ci nag moom, bari na ci de, bari na ci. Mais nag li gën a bari nag ñi gën a laabiir ci lañ leen di faral di jox yooyu.
Waaw. Wàllum rab yi, est-ce que am nga loo ciy liggéey? Maanaam comme bàyyi may nii, am na liggéey boo xamante ni xëy na da ngay boole sunguf ak nangam nangam ak benn cëru bàyyi ma.
Waaw, dinay am, waaw. Nga jël si ci bopp yi, nga def si liggéey bi, nga defar ko. Loolu dañ siy defar pour kër gi màgg, am bayre, maanaam lépp yomb daal ci biir kër gi.
Loolu pour gàllaaju kër la.
Waaw, pour gàllaaju kër la.
D'accord. Gis naa sànq fii ay golo yu taxawaalu yu bari bari, moom golo doo ciy liggéey dara de.
Waaw, golo de am na luñ siy soxla moom, am na luñ siy soxla parce que moom la ñuy jàppe mbër yi. Ak waaw, golo moom la ñuy jàppe mbër yi, moom la ñuy jàppe suyeer yi nga xam ne nii ñoo të, moom lañ koy jàppe.
Comme par exemple mbër yi mooy sa adversaire nga ñëw ñu takk ko ba du kii, wala joueur bi xaw a cartonné ci équipe bi, équipe adversaire bi, Nga jàpp ci benn jour ba du yëngatu.
Waaw, nga jàpp si benn suyeer ba nga xam ne nii de yaramam day diis. Xam nga suyeer moom bu yaramam diisee dootul mën la mu war a man. Waaw, comme noonu rek la mel si mbër yi, boo ko jàppee bu loxo yi diisee, loxo yi du ñu jàpp nu ñu war a jàpp, wala bu la dóoree yi doo ko yëg.
Mais golo moom dafa gaaw par rapport ak li ngay wax noonu. Lan nga ci soxla, bopp bi, tànk bi?
Non, caas yi la ñuy soxla, caas yi.
Caas yi mooy sidit bi.
Waaw, sidit yi la ñuy soxla. Sidit yooyu moom boo ko amee moom, yooyu la ñuy takkee gaa yi tëx yi. Ku gàllaaju dëgg-dëgg fokk yooyu nga am ko mën ko jàpp.
Est-ce que wàllum fas mën nga ci toj liggéey? Maanaam nit koo xam ne liggéey da kaa jàpp, est-ce que mën nga ko fasal wala nga defal ko sunguf ba liggéey bi toj ci bu gaaw?
Ci wàllu liggéey moom kooku sunguf nga koy def.
Sunguf lay nekk.
Waaw, kooku sunguf lay nekk, sunguf lay nekk, am yeneen yoo koy booleel, moom lay sangoo. Kooku moom bu ko sangoo 3 fan, liggéey bu nekkoon si yaramam day génn.
Ak lu mu yàgg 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 ci moom.
Ak lu mu yàgg yàgg, lu mu yàgg yàgg, liggéey bu nekkoon si moom day génn.
Mais bu dee liggéey bi dañ kaa def foo xamante ni xëy na xamuloo ko nag yow, par exemple ñu def ko foo xam ne xëy na ñu def ko suul ko ci armeer wala def ko ci àll boo xamante ni xëy na sori ko, c'est-à-dire foo xam ne xamuloo ko, est-ce que tey mën nga toog fi nga toog rek nga liggéey sàngam mi ngi bërëb sàngam, nga dindi ko ci bu gaaw?
Waaw, yooyu de dañ koy def. Buñ jëlee sunguf bi nga yóbbu ko ci béréb bi ñu def liggéey bi, boo ko boolee ak ndox mi ba nga suy ko foofu, da koy toj. Mën naa dem ba sax liggéey bi si boppam bi ñu def foofu mu feeñ.
Mooy liggéey bi ñu liggéey.
Waaw, bi ñu liggéey foofu mu feeñ.
D'accord. Seet moom di nga ko def?
Waaw, seet dinaa koy def.
Ban genre seet?
Tomb nag la ñuy def.
Tomb.
Waaw, tomb la ñuy def.
Mais doo def ay pettaaw yooyu?
Ay pettaaw moom du ma ko def, tomb lay def waaw.
Est-ce que tomb bi mën na génne génn gu wér? Par exemple nit woo la téléphone rek nga ci saasi rek nga mën ko ne sa projet yi fii la toll wala lii weesu nga wala lii di ñëw nangam.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy gis, dañ koy gis si tomb ak dañ koy gis, dañuy gis luy ñëw ak lu nar a ñëw ak lu paase yëpp ak li nga xam ne nii moom moo lay gàllankoor. Yooyu yëpp dañ koy gis si tomb.
Te soo paree dina mën a génne ay saraxam daal yoo xam ne xëy na moo koy mën a fanqal gàllankoor.
Waaw, noonu lay génnee. Xam nga tomb moom toujours noonu la. Boo kiyee da lay génneel sarax bi nga xam ne nii lii kat boo ko defoon dina la téye lii, wala lii boo ko defoon dina la ubbil lii. Waaw, que tomb noonu lay demee.
Loolu mën nga si am benn histoire boo ñu mën a nettali ci wàllum seet, koo xamante ni xëy na seetal nga ko, la nga ko wax moom mu gis ko na nga ko waxee woon?
Waaw, am na, bari na trop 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 ay histoire yu bari. Man seet naa si sax ba génn si liggéey yoo xamante ne ci biir kër lañ nekk, koo xamante ne si biir këram foofu lañ defoon liggéeyam. Ma nekk liggéey bi boo demee ci place tel ak tel di nga ko fa gis. Mooy nangam ak nangam, noonu la mel. Waaw, ba mu andil ma ko ba ma gis ko.
D'accord. Wàllum hémorroïde ak ndoxum siti ak lii di ngóora moom bokk na ci li mbir yi nga gën a maîtriser, bokk na ci mbir yi nga gën a fowee. Wàllum ngóora lan loo koy faje ba nit ñi xëy na ñoo ne woowee gars yi baykatu dimanche yi, bu dimanche yi ñu dugg si àll bi gaare seen oto yi, bu leen ñu xëy toogaa seen bureau yi jàpp seen ñàmbur, ñooñu ñooy jëf nooy jëflanteeg ñoom maam ci wàllum ngóora, loo koy faje?
Waaw, ci wàllu ngóora moom sunguf la. Waaw, sunguf bi moom lañ lay jox. Sunguf bi boo utiliser moom, xam naa ne si biir 3 jours, 4 jours moom di nga am loo commencé yëg.
Boo naanee 3 jours, 4 jours rek nga commencé def.
Waaw, nga commencé def effet, dina commencé laa yëgloo sa bopp.
Te amul benn garabu tubaab bu ci rax? Xam naa fi moom garabu tubaab sax xaw na fi jafe, mais amul, parce que gars yi souvent dañuy def loolu, jël ay garabu tubaab dëbb ko, ay Viagra yi la ñuy jël dëbb ko, jaxase ak seen sungu jox ko gars yi.
Non, du am garabu tubaab, du am garabu tubaab bi moom, du am garabu tubaab. Xam nga nit ki moom soo ko dee jox, da nga koy jox li nga xam ne nii du ko amal ngaañ. Waaw, da nga koy jox li nga xam ne nii lu wér lay doon, lu koy defaral yaramam, fekk doo ko gaañ. Xam nga yooyu mën nga ko def, mais mën naa ëpp nga gaañ si doomu aadama. Waaw, mais bu dee sunguf yi moom, ginnaaw moom yooyu lañ xam, xamuñu affaire tubaab yi. Waaw, ñun yooyu la ñuy utiliser, sunguf bi la ñuy utiliser.
Traitement bi ñaata temps lay jël pour que nit ki wér wér bu baax a baax, wala c'est juste buy sëy rek la koy jël, su paree mu dellu nam meloon?
Waaw, moom bu la xesee ba yee siddit yi. Siddit yi bu ñu xesee ba yeewu. Xam nga maanaam ngóora buy dee mu ngi mel ne comme deret bi day dem ba taxaw, siddit yi dañuy dee. Bu léegi nag siddit yi nag bu ñu yeewoo ba solaat deret rek day nekkaat en normal.
D'accord, du bàyyeekuwaat daal.
Waaw, du bàyyeekuwaat.
D'accord.
Ndoxum siti ñaata temps nga koy faj?
Ndoxum siti moom li gën a bari man faj naa ko si weer, faj naa ko si 2 weer. Ça dépend ndoxum siti bi nga àndal. Waaw, xam nga ndoxum siti léeg-léeg di nga ànd ak moom mu dem ba génn sa yaram ba def ay picc. Yooyu moom dina diire weer moom pour picc yi mën a wow, mën a kii. Mais Yàlla mën na laa dimbali sax fekk weer boobu doo ci yegg.
Waaye ak lu ci mënti am moom da nga koy faj.
Waaw, dama koy faj ba mu wér moom.
Muy moom muy hémorroïde.
Waaw, dama koy faj ba mu wér.
D'accord. Ñu Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey lan ngay may soxna yi nga xam ne xëy na maanaam seen yëf dafa xaw a tëju, pour ñu am borom kër problème la, ak xëy na yenn gaa yi nga xam ne bunt buñ fëgg rek day tëju, maanaam dañoo mel ni ko umu daal, loolu loo leen di may?
Waaw, gaa yi li ma leen di may moom mooy kalaasu Ablaye Sarr bi. Ñooñu dama leen di waa nay dem si sa comme saaru am na yenn sàkket yi. Léeg-léeg gis si garabu mburu boof. Waaw, mu law ci sàkket bi. Yooyu boo si amee juróom-ñaari car, juróom-ñaari car yooyu boo ko xoojee si ndox sangoo ko, kooku da lay ubbi comme ni mburu boof bi di lawe noonu, noonu la lay ubbee.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen, da leen di ubbi.
D'accord. Ñu Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa dinañ ñàkk du ñëw beneen yoon ñu ñëwaat waxtaan ci mango ak njariñal mango, lingom ji ak njariñal lingom, parce que am nga loo ma ci waxaat démb rek. Moom itam loolu bëgg naa gars yi jot si, mais ñu jaarale ko ci yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, mbokk yi, maa ngi leen di tàggu, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen tàggoo fii ba beneen jamono, incha Allah.
Jërëjëf.